Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على خاريس الحروف بما يفوق ظن من معروف. لناس من الحروف خلد رباح يا من كفى وسع الخرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساسي الخلا. Barke Borom Tuubaa. Mbooloo mi, sañu maa jël kàddu te yëkkatiwuma xasaayid. Njaboot gi ñu tudd muy njabootuk Alaaji Moot Faat Njaay Mbàkke, suñu ma xamee ñoo tax. Bu ñu nee Alaaji Xaadim Mbàkke, grand conférencier, xel yu bari dem ci Njaase Njaay ab jàngkatam, def ak man 40 ans, adduna bi yépp déggunu. Su ma àndee ko njabootam lañu boole woon lay jëkk yëkkati muy xasida yi. Temps bu xat nag baaxul ci waxkat, waaye lu mu xat-xat moom dinaa ci boorxal li ma bëgg a wax. Alaaji Mot Faat Njaay Mbàkke, bu sëriñ Soy bu ñëwee ba waxtaan dina am lu mu ci leeral, waaye Alaaji Xaadim rek lay joxoñ ci ni produit la boo xam ne bu dee doomi Alxaaji Mot Faat Njaay Mbàkke ba noppi, tubaab yi li ñuy wax naan il a marqué son temps, moom Alaaji Xaadim def ci réew mi loo xam ni seede naa ci. Te damay wax ni sooy wax na nga moytu ñetti njéppite. Sooy wax te mu wér la ni li ngay wax du dëgg, da ngay jéppi sa bopp. Ñi ngay waxal te mu wér leen ni li ngay wax du dëgg, dañu lay jéppi. Yàlla mi dara umpul jéppi la. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Seede ba ca nga seede loo xam. Li may wax nag dama koo xam. Alaaji Xaadim, pour kan mooy Alaaji Mot Faat Njaay rek joxoñ la ci moom ne doy na. Ma ne juróom-ñett yii Alaaji Xaadim tasu ci yaakaari taalibe yi, ku ma ko laaj ren yàlla na moo ko laajaat déwén. Juróom-ñett yi bi ci jëkk mooy xam-xam, aw fit, fulla, doylu, jom, yaru, jub ak am njariñ. Juróom-ñett yooyu baax na ci ñëpp, waaye ci doomi soxna la gën. Doomi soxna day jàng, doomi soxna bu jàngul moo golo gu mënte yéeg ñoo yem. Boo jàngee kenn du la mën a nax, boo amee xam-xam, boo amee aw fit kenn du la mën a xëbal. Adduna daa bari yu xëble, kuy def lu la xëbal nga ni pëccët ci xel ngay dëkk, te ku dëkk ci xel du taxaw bay taxawal dara. Boo amee fulla kenn du la foyee, boo doyloo kenn du la mën a jënd, boo amee jom loo songu daaneel ko, boo yaroo ku la gis bëgg la, boo jubee kenn du la toroxal, boo amee njëriñ doo wéet. Ki gën a dof ci nit ñi mooy ku ñàkk njëriñ te bëgg ñu yëg ko. Fi may daaneel sama kàddu nag, dafa am doom bu ñuy wax siddéem, ñu bari màcc nañu ko. Soo koy màcc loo xiif xiif del yàbbi doom yi. Gis nga siddéem, àll bu mu ne am na yoon wu fa jëm ñu koy raas yi, njariñ sañcee mu sa tax. Paftan doom bu rëy lay am ci buntu kër gi lay sax te dañu koy romb. Nit day am njariñ. Ma daaneel nag kon nag sama kàddu ci délégation bii nga xam ne ñoom la ñu àndal, tudd seeni tur soog a joxe kàddu gi.
Bala ñoo tudd seeni tur, na ngeen xam ni seen yéene li ci jiitu lépp mooy mbégte, ndax dañu leen a yëg, te ak yëg mooy lépp. Yonent bi alayhi salaatu salaam, li muy baax ak li muy am kersa lépp, nee na ku la fekk fi barab nuyuwu la, su waxee ak yow bu ko wuyu. Daal di wax ne wala tusaahib man laa yara laka maa yaraahu li nafsihi. Bu leen ànd ak koo xam ne ni mu gisee boppam gise wula nii. Ñàkk fay dama ngi yem ci ànd ak ku la yëgut. Yëg gi ngeen am nag ba jël bis bii tudde ko Alaaji Mot Faat Njaay Mbàkke, mu doon koo xam ne li mu def bu ci sëñ sëy bu ñëwee dina ko wax, waaye mu ànd ak délégation boo xam ne kii toog jiite délégation bi ci ndigalul magam Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiiru la ñu ko tudde, muy Sëriñ Moustapha Basiiru di xalifab Alaaji Xaadim. Barki dem ci ndogu yi, ci jomam ak fullaam ak pastéefam la ñu ànd dem ca Sëriñ Muntaka. Maa yoroon kàddu gi di jettulil Sëriñ Muntaka, mu joxe addiyaam 30 xar yu ñu mis yi ak yamuy àndal, teg ca 2 million. Kooku du ndaw luy fo. Kon Alaaji Xaadim bàyyi na fi ku ko mat. Mu yabal rakkam ji di Sëriñ Murtada, moo jiite délégation bi. Ak kan? Alaaji Moodu Faat Njaay mi nga xam ne nag moom la ñu tudde boroom bis bi, di mudirul akbar, nekk Madinatul Munawwar, jàng ba am ay lijaasaam. Mbooleem ñi mu bokkal baay ñëpp, kenn ku ci nekk xam-xam bi mu yor moom la ñu yor ñoom ñii, ndax moo waral mu war yabal rakkam ji di sëñ Soy bu ngir mu war a waxtaan waxtaan wi. Ak kan? Sëriñ Saaliwu Mbàkke mi nga xamante ni moom itam jarbaatu Alaaji Xaadim la. Ak Sëriñ Soy bu Mbàkke mii di war a waxtaan waxtaan wi. Ak soxna maam Asta Mbàkke bintu Alxaaji Moodu Faat Njaay Mbàkke, kooku doomi Alaaji Moodu Faat Njaay la, borom bis bii, muy soxna maam Asta Mbàkke. Ak kan? Soxna Daba Mbàkke bintu Alxaaji Moodu Faat Njaay Mbàkke, moom it Alaaji Moodu Faat Njaay di waajuram, mi ngi nii toog. Ak kan? Soxna maam Faati Mbàkke ak soxna maam Mareem Mbàkke ak soxna Yaasin Cuun, moom itam di setub maanaam Alaaji Moodu Faat Njaay, waaye di jarbaatu Alaaji Xaadim. Ak soxna maam Xujja Mbàkke ak soxna maam Jaara Géy ak soxna Ami Jaxate ak Alxaaji Njaase Njaay mën mii man. Ak kan? Baay Waali Njaay mi nga xam ne taalibe la ci kër sëriñ bi, jiite kuréeli taalibe yi ca kër ga. Ak kan? Sëriñ Cheikh Ñang mi nga xam ne ci gone yi sëriñ Xaadim defar la bokk. Ak sëriñ Baara Faal moom it bokk ca taalibe ya. Ak sëriñ Masamba Bari ak sëriñ Fadilu Njaay. Ñii la sëriñ bi àndal. Li ci des nag, maa ngi daanee la foofu sama kaddu, di leen xamal ni wax kat temps bu xat baaxut ci moom. Su yaatu woon ma gën a yaatal, ndax jinax dañu koo laaj ni ko ndax muus rafet na, mu ne ah, jotuma seetlu kanamam nag, ndax fi ñuy daje day xat, daje bu xat li nga bëgg doogo ci man. Kon sëñ bi, kàddu gàngoog.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuha almustami'una alkiram, nuhayyikum bi tahiyyati alislamiyya, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gannaaw ba ñu musloo ci seytaane, di tàmbali sunuy wax ci turu sunu borom yu sell ya, di Allah Rahman Arrahim, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom Yàlla mi nga xam ne noo ngi koy sant te di ko dimbandikoo, ndax sunu wax ji su yeggee moom la neex, moom mi nga xam ne moo mën a jubal waaye moo mën a def leneen. Yàlla nañu defal ak jub ci kàddu yi ñuy wax.
Amiin.
Moom mi nga xam ne ku mu gindi kenn mun laa sànkati, waaye ku mu sànk kenn mun laa gindeeti. Di ko wéetal tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, tey nuyu mbooloo mu tedd mi fi teew yépp, Ci nuyoo lislaam bi nga xam ne sunu borom moo ñu ko sant ci alquran, di wa iza jaaka alladina yuminuna bi ayatina fa xul salaamun aleykum. Di kaddu yi daanaka du doon kaddu yi waxtaan. Li ci jiitu, ni ko Baye Ndiassé waxe, kër Alaaji Modou Fandiaye, Serigne Bachir Mbacké moo ne ci bopp bi. Jël Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy tawub Serigne Khadim, ndax bi Serigne Khadim jógee, Serigne Bass moo yore jataayu Alaaji Modou Fandiaye. Jël Serigne Moustapha nag mi nga xam ne moo toggee jataayub Serigne Khadim, def ko jawrinam. Ñu ñëwee fii ci ndigalul Serigne Moustapha ngir mooy jawrinu Serigne Bassirou. Yàlla dogal nu ànd ak sunuy bàjjan di ay doomi Alaaji Modou Fandiaye, di sunu bàjjan Serigne Soxna Xadi Mbakke ne ci kër ga, yebal ay rakkam di soxna Maam Asta ak soxna Daba, ñu ñëw teewee jataay bi. Ñu ànd ak sunu kilifa mu teew fi, teewaleel fi Serigne Moustapha, teewaleel fi Serigne Bassirou di Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Alaaji Modou Fandiaye ak Serigne Saliou ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci délégation bi, noonu ko Baye Ndiassé lime. Di ziyaare bu baax njabootu Serigne Abdoul Khadir gi ñu fekk yëpp, di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Omar ak Serigne Aliou ak Serigne Mamor ak sunu waajur wale Serigne Fallou. Ñu jotaleen ñu ko mboolem ñu yore daayira bi, Serigne Cheikhouna, Serigne Amidou, ñeneen ñi ci des ñëpp ñu ngi leen di jottali nuyoo kër Serigne Modou Fandiaye yëpp. Di rafetlu bu baax lii, ndax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Lii ngeen def nag dara da ko gënta doon yéwénal ci diggante ak mbokk, ndax man dafa am loo xam ne dafa maa yàgg a jaaxal lool, mooy kër sëñ Ibrahima Absa ni mu yaatoo, waaye lu mel nii luy jokkale dafa yàgg a tumuranke ci diggante boobu. Waaye ni ngeen def, bu ko ñëpp defoon, defe naa réeroo gi am ci biir ci ñàkk xamante gi ak nga dajeek nit bokk ngeen bokk lépp te doo mën a xam ne kii kii la. Su ñëpp defoon ne yéen, defe naa ne léegi loolu jeex tàkk. Te ak mbokk moom balaa nga koy mën a dox danga koy xam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci cër bi nga xam ne jox ngeen ñu ko, waaye di leen sant bu baax it ci ubbi gi ngeen ubbi buntu doxal ak mbokk ak dundal ko. Ndax ak mbokk lépp lu koy dundal rek, ndax li Serigne Touba daa wax ne nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn, nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp, nit mën naa raw ay mbokkam waaye bu taxawul xaar leen aw doxinam ñaaw. Kon nit mbokkam, noonu ko sunu mbokk tukulóor yi di waxee. Kon yal na leen Yàlla fay yiw ci jëf ji. Leneen li ciy feeñaat it gannaaw doxu mbokk gi mooy fàttali nit ku baax koo xam ne jaar na fi jëf lu baax ba dem, ñu di ko fàttaliku. Te loolu lu ko ëpp solo ci jamono ji ñu nekk dafa amul, ndax jamono la joo xam ne dafa mel ni nit ñi dañuy dox te xamuñu fan la ñuy teg seen tànk. Maanaam dañoo amatul wala dañoo jëlatul nit def ko référence. Te dama jàpp ne xëy na ñàkk xam ne am nañ nit ñu mel nii ñu am valeur nii moo waral defuñu ko. Waaye jàpp naa ne nit ñi ñu am, bu ñu leen yëkkatee xamle leen, xam fañ jaaroon, génne ko wax ko, yaakaar naa danañ ko roy. Te buñ leen royee nii ñu mel danañ ko romb. Kon lu am solo la ci jël nit ku baax tudde ko bis, fàttaliku ko, maanaam muy leneen ba ne aspect boo xam bokkut ak sax leneen li ma njëkk a wax, muy lu am solo. Alaaji Moodu nag dafa doonoon nit koo xam ne Nit ku Yàlla dogaloon mu juddoo fu baax, Alaaji Sëñ Moustapha Sëriñ Ibrahima Absa jur ko, di doomi Soxna Absa Mbàkke mu Maam Balla. Ba pare it mu bokk ak ñëpp. Waajuru mu jigéen Soxna Fat Njaay jóge Jolof, bokk fu baax. Mu doonoon koo xam ne dafa am askan wu baax, ndax aw askan lu am solo la. Xëy na léeg-léeg ñu di ko woyofal, waaye ëpp naa def, ndax bu fekkoon woyof na, suñ borom du tudd aw askan wane ne dama jaarale ci ñoom sama mbir. Te boo demee ci Alxuraan da ngay fekk muy wax ne inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin durriyatan ba'duha min ba'd. Kon nit ki juddoo fu baax, bokk fu baax, day tax ñu xeemeem ne yow ku baax ngay doon. Kon moom fu baax la bokk, fu baax la juddoo, jàng ba xam li mu war a xam, waaye wane it benn exemple boo xam ne jàpp naa ne lu mataroy la, mooy doonoon liggéeykat boo xam ne bari na cay jamonoom yu bari yoo xam ne nit ñi daanañ ko jëfandikoo te moo ko daan dugal ci biir réew mi. Kon dafa mel ne ubbi na bunt boo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee jàng, mooy xëy na bokk fu baax gi dëgg la, doonub sëriñ ñu di la liggéeyal di la jox yëpp baax na, waaye laxasu di liggéey loolu lu mataroy la. Te jàpp naa ne képp koo xam ne Sëñ Tuubaa defe naa daana ci soññee lu bari. Daana wax ne ndaw lu nanguwut a liggéey, nanguwut a jàng, ak waxambaane wu nanguwut a liggéey, ak mag mu nanguwut a jaamu Yàlla. Kon liggéey dafa bokk ci li Sëñ Tuubaa tabaxee yoon wi, ndax ku Sëñ Tuubaa masa tarbiya ba pare ci yow, ñaar ngay boole: da ngay nekk koo xam ne da ngay am cërub Yàlla, waaye da ngay nekk koo xam ne jàngalekatu liggéey ngay doon, ndax koo pare ci moom rek mu nekk liggéeykat. Te Sëriñ Xaadim te daan faral di wax ne Sëriñ Tuubaa daf ñoo yare liggéey, te ku la yare liggéey noppal na la, ndax soo ko gisee tedd, soo ko gisul tedd. Ñun nag Sëriñ Tuubaa dañoo yare liggéey ba pare booleel ñu ci fu ñu geesu yam ci moom. Kon bu doon ne loolu rek lañ jël ci Alaaji Moodu, muy nangoo liggéey di dunde ñaqam, doonoon koo xam ne mboolem kum jamonoon teeloon xamoon nga ko ci silwise, ci bëgg lu baax, ci doonoon borom jikko yu rafet, daan jëflante nit ñu baax ñëpp ñëpp wegoon ko. Mu doonoon koo xam ne ku royukaay la woon. Kon bi Yàlla dogalee ngeen jox ko ci cër bi, mënuñu lu dul di leen sant te di leen gërëm. Kàddu yi xëy na mënul gudd comme ni nga ko waxee, waaye lu mu ci mën a doon rek, xëy na ñi ñu yónni mat nañu, ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy indi seen kàddu gi ñoo xaw a doyadi rek moo tax mu demee nii. Waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni ko Baye Ndiassé waxee, suñu amoon àdduna ak li ci biir daanañu ko fi andi, ndax lii du loo xam ne ak lu ñu yëkkati di ko joxe moo ko mën a fay. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di ñaan sunu borom ñu daje ca ngërëmul sunu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Te Yàlla dimbale nañ ci loolu, ndax Alaaji Sëriñ Jade li ëpp solo ci am murit te mën koo dimbale, ndax yoon yi moom xam-xam ak wilaaya moom dafi ndam, waaye ak taalibe moo fa mën a jariñ. Ku fi am dara rek ci taalibe yi nga ko jaar baam ko. Te moom de bokkoon na ci ay jikko yoo xam ne amoon na ko, mooy alali àdduna moom daawoo ko dajale di ko jariñoo, daa ba di bàyyi njabootu Sëñ Tuubaa. Loolu rek firnde ji nga xam ne ñu bari xam nañ ko ci mooy jamono yi oto jafe, nga xam ne yaakaar naa sareetu fas sax ñu ko am bëriwul, waxantuma la oto boo xam ne am naas la. Mu am ko gis doomi Sëñ Tuubaa di dox, mu nangoo jël otoom jox ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon loolu ci ak taalibe la. Te moom de moo ne Sëñ Tuubaa moo ko maanaam ci moo ko feral moom, yóbbu ko ci fa sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fi doomi soxna yëpp di jaar, mu jaar fa. Kon mënoon naa wax ne li Sëñ Tuubaa def ci ñëpp def na ko ci man, liggéeyal borom gaawaan, liggéeyal sëñ Moodu Maamun ba am ngërëmam, waaye teewut mu doon taalibe. Taalibe googu yi nag képp ko jariñ ci yoon wi rek fi nga jaar ba jariñ. Muy ci boo gisee digganteem ak sëñ Saaliw ak digganteem ak sëñ Seexum sëñ Saaliw, nga xam ne moom nijaay la ci sëñ Seexum sëñ Saaliw. Te yaakaar naa njàpp ndal ge nga xam ne maamam moo ko goroon mooy sëñ Ibrahima Dia, ba fa sëñ Saaliw soxlaa daa jël lépp teg ko ci loxoom, nga xam ne la fa sëñ Saaliw am tey moom waa ko sëñ Ibrahima Dia sax amuñ ko fa. Kon loolu mooy firndeel ak taalibeem. Doomam yëpp mu jàngal leen alxuraan, jox leen boroomi xam-xam, ay sëriñu daara yoo xam ne doomam ju ne jigéen ñi rek ab sëriñu daara la ko jox. Nga xam ne kon ak njabootam, sëñ Mamor Masamba nee na ma, sëñ Mamorum sëñ Masamba dama ko nuyu, mu daal di woo njaboot gi, ñëw leen, kaay leen nuyoo ak ñoom, kaay leen nuyoo ak man, ñu nuyoo. Mu ne ñi sant Jade Neewaane nga leen di séen ci lu Yàlla gërëmut, muy ndaw muy mag. Kon loolu ñu ngi koy sant sunu borom baax a baax. Alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba usluha saabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla hinin bi isni rabbiha. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ay wayjur yu baax, am ay maam yu baax, jeexit jooja soo góorgóorloo rek war ngaa doon royukaay foo mën a nekk. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant ci xataayu jotaay bi nga xam ne lañ bëgg a wax lépp sax mënuñu koo wax. Di am mbégte lool ci ñi fi jaar ci borom xam-xam yi, ba ci ñi fi mujj jaar muy wàkk sëñ Xaadim, ndax man sëñ Xaadim moo ma yar. Maa nga dem ci kër gi 83 laa fa dem, nekk naa fa ba 88. Lépp fu ñuy jaaree nit ku baax rek sëñ Xaadim jaarale na ma fa. Kon ñoom fi ñu toog di war a waxtaane sëñ Xaadim, man ñoo waroon naa faa toog waxtaane sëñ Xaadim. Sama mag yi di sëñ Maamun Ja maag sëñ Moustapha xamante nañ, léegi dañuy toog di waxtaan rek, waaw, ndax bari na fu ñu jaar. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di la xam ne li ngeen ñu defal lu rëy la ci ñun. Ñu ngi leen di sant nag, di ñaan suñu borom dëgëral leen, yokk seenu taxawaay, te lu ngeen dugg rek suñu borom def ca barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ bi, waaw, xam naa waxtaan moo xat, waaye kon sëñ bi, waaw, alhamdulilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay, kon téere bi ñuy gis ab téere la boo xam ne dafa bokkoon ci wàccaayu màggal gi. Mooy màggal bu ne dañuy bëgg suñ ko dundalee ba mu jeexit, mu doon loo xam ne day bàyyi jeexit joo xam ne day des ci àdduna. Téere bi yàgg nañ ko def, at mu jot danañ bind ab téere, yenn saay ci Sëñ Abdou Fari, yenn saay mu doon ay waxtaan yu jëm ci leneen. Tey nag dañ koo jagleel jigéen ñi, bind téere boo xam ne dañ koo tuddee faratay jigéen. Téere bi nag doonut loo xam ne dañ ciy jàngale diine comme niñ ko xamee, waaye dañoo tànn rek ci njàngaleem lislaam li nga xam ne da koo jagleel jigéen, mu gën koo yitteel, ñu andi ko ci. Kon borom kër bu ne war na koo mën a am di ko jàngal ak njabootam. Binduñu ko ci arab, binduñu ko ci français, waaye ci olof lañ ko bind. Kenn ku nekk ku fer ijji ku nekk mën na koo liir. Bunt yu am solo moo ci nekk, mooy jigéen ju ndaw ji doog a juddu ba ni muy nekkee mu kàllaf, jigéen ji nekk mu kàllaf ba ni muy amee borom kër, jigéen ji am borom kër ak li koy gaar ci diggante bi yépp andi nañ ko ci. Andi nañ ci itam atte yi nga xam ne moom la jigéen jagoo ci wàllu julli, nga xam ne bokk ko góor da ko war a xam moom. Bu dee ci koor noonu, bu dee ci aj màkk noonu, bu dee ci asaka noonu. Jigéen ju nekk ci néegu sëyam di sëy itam, li ko lislaam digal, gan góor la war a sëyal, lan yan melokaan la war a yor, lépp andi nañ ko ci. Loolu daal ci gàttal, comme waxtu wi daa xat, danañ defaat beneen jotaay boo xam ne danañ ko ci gaaral. Du nag kenn ko liggéey, waaye mbooloo mépp ñoo ànd ci liggéey ko. Kon kenn ku nekk na ko fexee fàggu am ko, njaboot gi jàng ko bu baax a baax. Lu am solo mi ngi ci. Yal nañu Yàlla defal daje ñu dajewaat ko fi beneen at incha allah. Jërë ngeen jëf.
Barakallah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillah arrahman irrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Abdul Muhayminu ak rakkam yi teew, te sëñ Murtada di jëwriñ ja, te léegi la yeweeku ndax dañ koo yërëm ci toogaay yi. Waaye Baye Mamoor a ngi ni toog, Baye Aliou a ngi ni toog, Baye Omar a ngi ni toog, sëñ maam ma sëñ ma soxna maam Maram ak jigéen ñëpp a ngi nii toog. Ñu leen di nuyu seen tur ñoom ñëpp, nuyoo boo xam ne sëriñ bi da ko lëkkale ak cant, waaye sëriñ bi da koo lëkkale ak ngërëm, sëriñ bi da koo lëkkale ak ñaan, waaye sëriñ bi da koo lëkkale ak ay soññee. Sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sëriñ baa ngi leen di sant yéen ñëpp, sëriñ baa ngi leen di gërëm. Tey wane xolom bu sedd guy ci taxawaay bii, xam le ne jataay bii la ma ci daan wax rek, lisaanu xaal bi ablaqu min lisaani maqaaliha, lisaanu xaal jalsa ablaqu min lisaani maqaaliha.
Ndax lisaanu maqaal bi mën naa wax, waaye lisaanu xaal bi nag dañ koy yëg moom. Lisaanu xaal bi ñëpp yëg nañ ko tey. Ku toog jataay bi tey lisaanu xaal bi yëg nga ko. Yëg nga ko mooy xam ne ñu bëgg lu baax ngi nii, ñu ci àdduna sonn ngi nii, ñu bëgg ak bokk ngi nii, ñu bëgg a defar ak bokk ngi nii, waaye ay jullit a ngi nii, ay taalibe Sëriñ Tuubaa ngi nii. Loolu dañ koy yëge ci lisaanu xaal bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax, sant na bokk yëpp, ndax tey de yoonu murit tey ñëpp teew nañ fi, kër yëpp teew nañ fi ngir Yàlla ak jëmmi borom bis bii nga xam ne moom lañ doon wooteel bis bi. Sëriñ bi yëg na ko, gis na ñëpp nag, sant na ñëpp. Sëriñ baa ngi sant nag bu baax njaboot yi nga xam ne ñoo taxawee taxawaay bi, ndax liggéey bi ñoom ndaw ñi ñoo taxawee taxawaay bi, ñoo liggéey liggéey bi. Tey ñoo ko wàkkilul seen bopp, xamal sëriñ bi ne ko yaag ñi nga jaboote leen war ci bis bi na ngeen ko bàyyeek nun, nu bàyyi kook ñoom ñu doxal ko niñ ko war a doxale ba agsi fii. Li jàll répp rafet na, waaye tey nag gën naa rafet nag. Kon sëriñ bi xolam sedd na, njabootam gi maanaam seen xol sedd na guy ci taxawaay bii nga xam ne moom ngeen taxaw. Li ngeen def nag lu rafet la, ndax ñii ngeen ko tuddee yéenay ñoom, ñoom ñooy yéen. Ndax sëñ Modou Fati Ndiaye taxawaay bi mu amoon ci bokk lu jiitu li ñuy wax lépp mooy Alaaji Xaadim mii Daaru Mbàkke la ko indi woon joxe ko, fa lañ ko dalale jàng. Te loolu yàgg na lool, boobu yëpp xewagut. Kon moom moo njëkke woon ci rafetal ak bokk, ak fonk ak bokk, ak toppatoo ak bokk. Moo tax Alaaji Xaadim Daaru Mbàkke googee la gimbee, ah, te noonu la demee. Kon loolu rek doyoon na sëkk. Fab sab taaw fa nga ko yóbbu, foofa am na loo fa bëgg, am na loo fa gis, am na loo fa yaakaar. Kon ku mënoon a toppatoo ak bokk la, ku mënoon defar la, ku fonkoon ay bokkam la itam, ku leen joxoon cër. Te moom de suñ xamutoon ci moom dara te bàyyi fi ku mel ne Alaaji Xaadim képpit, luñ ji wax ci moom ñu gëm ko. Ndax sëñ bu sëñ Limaan moom wax ne tuddal ma ay tiw ne ma diw ak diw ak diw de bi ñuy dund mënuñu woon a xàmmee ku ci gën, waaye bi ñu fi bàyyi ko nag lañ xam ne gën diw a gën, ndax moo gën njaboot. Ay nit buñ daan di dund xamuñ ku ci gën, buñ fa bàyyi ko ku ci gën njaboot yaa ci gën. Te Alaaji Xaadim nag defe naa ne ku dib julit xam nga, waxuma ku dib murit, ku dib julit xam nga mooy kan. Ubbi na fay yoon, jàngale na fi, xamle na fi, tegtal na fi yoo xam ne yi tax na ñu baree bari ñu gindee ko ci seenu doxin. Ndax kat ni mu bokke woon ak Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp, waaye nag noonu la taalibe ko tolloon, noonu la taalibe ko tolloon. Diggam ak Sëriñ Moussa Bassirou fi la ñu fekk, lépp xam nañ ko. Kon Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Def ngeen lu baax nag, def ngeen lu baax. Bu ngeen demee nuyu leen sëñ Bassirou, ne ko sëriñ baa ngi koy nuyu, sëriñ baa ngi koy sant, sëriñ baa ngi koy gërëm. Nuyu leen sëñ Moustapha ak njaboot ga yëpp, seen taxawaay rafet na lool. Ñoom day tàmbali nañ, waaye yéen nag mott li ngeen. Yàlla na nu leen Yàlla fayal. Alaaj sëñ Ja diggam ak sëñ Abdou ma daanaka lu mëne su ko wax, ndax sëñ Mamoor mii kër alaaj sëñ Ja la dëkk, kër alaaj sëñ Ja la jëkk. Waaye boo demee Asmoor moomee nga xam ne mooy doomi alaaj sëñ Ja, kër sëñ Abdou Fari la dëkk. Ah, sëñ Seex mii nga xam ne sëñ Asmoor a ngi doon wax léegi ci turu sëñ Maamun mii, defe naa soxna Anta boo demee njabootam ngaa ngi nii, kër sëñ Abdou Fari lañ dëkk. Sëñ maam Omar Dia mee nga xam tey mooy xalifa ba, sëñ Abdou Fari ko yar. Nun ñiy wax ak yéen kër alaaj sëñ Ja fa lañ jànge alxuraan, fa lañ mokkale alxuraan ca Daaru Nayim googee. Këram gi ci Tuubaa itam fi lañ nekk jàng xam-xam, léegi laa koy wax ak ñoom. Kon jaxasoo gi yàgg na lool, yàgg na lool. Alaaj sëñ ji nag di nit koo xam ne Sooy wut ab julit, gisal Alaaj Sëñ Ja. Waaye booy wut ab taalibe, gisal Alaaj Sëñ Ja. Waaye boo gis nit ko am jom te nangoo liggéey, gisal Alaaj Sëñ. Boo gis nit ko am ngor, gisal Alaaj Sëñ Ja. Waaye boo gisee nit ku mën a yaatal njaboot, gisal Alaaj Sëñ Ja. Alaaj Sëñ Ja mooy koo xam ne kii xàmmewutoon doom jim jur ak jiñ ko jural. Ku nekk ci këram, ku nekk benn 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 bët bi la lay xool. Te man xam naa ci dara ndax dund na ma ak moom. Kon suñ leen boolee tey, tudde ko sëñ Modou Fan Ndiaye, dara yee ko Alaaj Sëñ Ja, te ñoom ñaar ñu bokk jëmmi Ibrahima Ibra Farimata ba, Ibrahima Awa Ñang ba. Kon def ngeen lu ngeen war a def, ndax soxna Anta Ndiaye mooy maamam, kii mat jee di maamam, ñu bokk jëmmi Ibrahima Awa Ñang ja, ñi leen wooye itam Ibrahima Awa Ñang di seen maam. Kon kay ñi fi daje benn bopp dong lañ. Def ngeen lu baax nag, dundal ak bokk lii rek lay jëriñ. Yàlla na Yàlla nangu taxawaay bii, te Yàlla na Yàlla yaatal ko ci njaboot gépp. Sëriñ bi sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, suñu xol sedd na guy. Soo demee nuyu lu Sëñ Abdou Khadir, ne ko njaboot gi kontaan nañ lool, bég nañ lool, ndax taxawaay bi rafet na, lépp mat na. Yàlla na Yàlla nangu lépp. Suñu xol sedd na guyu nag, ak bokk lii rek lay jëriñ. Sëñ Abdou Faride ak bokk yitteeloon na ko lool. Fenn fu ci nekk daf daan takk fasam war yendu ji fa, fanaani fa ba ñaan marigo, dafa daan dem di seeti ay bokk, di dajale ay bokk rek ngir defar rek. Loolu nag feeñ na tey, feeñ na tey ci njaboot gi nii tey, feeñ na tey ci njaboot gi nii tey. Sëñ Abdou jàpp naa ne lu baax soo kenn amee dana ca am, ndax li ko waroon ci ak bokkam def na ko ba mu mat sëkk, waaye li ko waroon ci diineem def na ko ba mu mat sëkk, waaye li ko waroon ci taalibeem def na ko ba mat sëkk. Yar nay taalibe teg leen siraatu mustaqima. Lii Moussa Diop doon wax ca daara ji, xam nañu ne ñim yoroon ci daara ji doon leen yar. Am na ci ku ñu daan wax sëñ bàcc, moo jur Mat Jóob mii. Sëñ bi àggoon naa ak moom ci saa bu daanoo moom sëñ bàcc ci kaw siiñu sàkket bi lay daw. Ni muy dawee ci suuf noonu lay dawee ci kaw siiñu sàkket yi, te loolu góor Yàlla dong ko man. Sëñ Mat Jëm fi nekkoon àggoon na ci saa bu daanoo satali gi sëñ di tàggale warga, satali gi jéey lay jël ba mbax mu naan ko ne.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.